Salaamaaleykum waa Goudiry, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak ci seen sant. Donc tey buñ fi taxawee ci heure bi guddi gi di yëkkati kàddu, c'est parce que am na événement boo xam ne bu rëy boo xam ne jot na dal département de Goudiry, je vais dire région de Tambacounda. Donc dañ ñoo annoncé ci lu yàggul léegi que ne benn cas suspect buñ jotoon am, seen benn mbokk boo xam ne mi ngi dëkk Kanxambe, moom lañ jot a constaté que ne am na feebaru coronavirus bi. Donc loolu bi ñun bi ñu jotee cas bi déjà, comme cas suspect la woon, information yi ñu jotoon jël am daf ñu wax ne nit ki dafa jotoon am contact, moom dafa àndoon ak kenn koo xam ne waa Mauritanie la, te kooku ci biir voyage boo xam ne jóge nañ fii, jóge fu mel ni Dakaba, biñ fa jógee ñëw jaar fii, jaar Goudiry, continuer dem Kanxambe, après continuer dem ba Mauritanie, jaar Bakel. Donc loolu bi ñu ko yëgalee rek ci leen ne kon cas bi sujet kooku cas suspect la. Donc cas suspect moom mooy surtout ku présenté situation yooyu, koo xam ne nekk na en contact ak koo xam ne am na coronavirus, mais aussi en plus muy développer ay symptômes. Donc loolu bi ñu ko gisee nag, ci lañ jékki-jékki xam ne kon kii cas suspect la. Ci la docteur le MCD mi nga xam ne moom mooy docteur Guèye jël toutes les dispositions nécessaires pour dem def relever, def prélèvement yi, après ñu yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu. Ba bi ñu ko defee test yi, ñu constaté ne que véritablement c'est positif. Léegi nag li ma yàggoon di wax ne il faut ñu def ay efforts ci sunu comportement. Chaque fois bu ma daa génn di xool ñi ñi ni comporté woo, dama naan dafa mel ni fii ba léegi yëguñu ne am na feebar bu rëy rëy bu fi dugg boo xam ne il faut que nit ñi changer de comportement. Loolu yàgg naa ko wax, yàgg naa si insister, mais tey lii dal nañu. Mais nag pour man épreuve la boo xam ne ñun ñëpp ñoo war a def rek les efforts nécessaires pour que épreuve bi ñu mën ko circonscrire. Donc tey jii dal na kenn ci Kanxambe, mi ngi ci biir arrondissement de Boyguel Bamba, mi ngi ci biir département de Goudiry. Il faudrait que ñu def lépp ba nga xam ne affaire bi, feebar bi dina yem, bañ a génn ci Kanxambe, mais bañ a génn aussi ci biir fi nga xam ne moom mooy arrondissement de Boyguel Bamba, bañ a génn aussi ci département de Goudiry. Loolu moo tax d'ores et déjà dañuy jël ay mesures yoo xam ne fortes pour mën a faire face à cette menace. Donc du ma waxati sax menace la, parce que léegi fi mu nekk nii jàkkaarloo nag ak kaw bi feebar bi. Donc li ñuy def moom mooy on va véritablement aller vers la mise en quarantaine, s'il le faut même, du département de Goudiry. Donc on va faire de sorte que quand même que nit ñi bañ a génnati Goudiry, mais aussi nit ñi bañ a duggati biir Goudiry. Donc ba nga xam ne buñ demee ba def ay quelque temps ba nga xam ne maîtriser nañ situation bi, peut-être ñu soog a mën a bàyyiwaat nit ñi ñu continuer nekk seeni activité. Mais li may ñaan askan bi, li ma leen di ñaan, di leen que vraiment di leen demander ñu def ko, moom mooy nan toog ci kër yi, te tamit nañuy fexe ba chaque fois di raxas loxo yi. Lépp loo xam ne mesure préventive yi nga xam ne waa kër docteur sant nañu ko rek, nan ko def. Buñ ko defee rek, incha Allahu rabbi, yàggul ne d'ici peu de temps rek feebar bi dina génn ci dëkk bi, mais dina génn biir Sénégal te dina jeex aussi ci àddina. Mais li nga xam ne rek moom moo lan war a def moom mooy vraiment ñu jël ay mesures yoo xam ne d'abord ci comportement individuel. Yàgg naa di wax ne il faut d'abord une responsabilité individuelle et personnelle sur cette affaire là. Donc ku nekk na jàpp ne moom ci boppam moom moo war a def li tax kooku bi feebar bi jóge fi. Donc tey jii bu ko nekk ci ñun jàppee na déjà il est porteur rek, dina fexe ba moytu pour bañ a contaminer keneen. Mais aussi bu dee Yàlla def na tamit amu ko, mu moytu ñëpp fi mu nekk nii. Parce que aujourd'hui nit ki ñëwoon na Goudiry, te tamit kilifa la goo xam ne ñëpp ñu bëri xam nañ ko, ñu bëri daawoon nañ saafanteeg moom bu daa ñëw Goudiry. Donc ñu bëri am nañ ak contact ak moom. Donc loolu moo tax ma ne actuellement nous sommes tous véritablement exposés.
Donc aujourd'hui nan def attention ci comportement yi. Donc li loon wax tamit di demander kilifa yi ñu jàppale ñu ci daje yi, aussi bien ci jàkka yi que ci faneen. Li tax ñu doon ko demander suñu sëriñ si, lii moom moo taxoon xamoon nañ ne lii bu fi duggee, bu kon daje yi continuer rek, boo deful ndànk feebar bi dina fi law ci lu gaaw au niveau de Goudiry. Moo tax daal ñu ngi leen di ñaan waa Goudiry yëpp vraiment ñu xam ne rek lii ab épreuve la boo xam ne dal na suñu kaw, wante nag dafa war a tax ñu xam dëgg-dëgg ñan ñooy waa Bundu. Waaw, tey jii nag jot na ñu wane ne waa Bundu doon nañ ñu jàmbaare ñoo xam ne épreuve bu ñëwee du leen daanal benn yoon, day tax rek ñu gën a dëgër. Donc aujourd'hui li ma ñaan askan bi moom mooy ñu dal, vraiment nan dal. Y a pas nécessité de kooku suñu tombee rek ci panique rek, foofu la ñuy yàqu, kooku la yàqulee lu bëri. Mais nan am dal, nan am dal te jàkkaarloog mbir mi, ñu xam ne ñeneen ñi mu dal gënuñu leen, mais ñeneen ñi mu dal aussi ñun tamit gënuñu leen. Donc gënuñu ñu gënuñu leen. Donc moo tax ma jàpp ne tey jii il faut que ñun ñëpp rek ñu àndandoo doon benn, vraiment fexe ba nga xam ne feebar bi nu mu fi duggee nii, ñu jéem a fexe ba restreindre ko ba nga xam ne dootul amati beneen évolution au-delà de Kanxambe. Donc ñu ngi ñaan képp koo xam ne rek waa Goudiry la, vraiment mu jàpp si li nga xam ne moom mooy xeex bi. Te fi mu koy jàpp, fi mu ko mën a jëkk a defee moom mooy fexe ba kemtalaay kattanam mu toog si këram tant que amul lenn lu farata bu ko fa war a génn. Donc nan jàpp ne day képp koo xam ne nag génn na si biti rek, mën naa am exposé wu na si feebar bi jamono jën toll nii. Donc vraiment na nit ñi gën a toog si kër yi, mais aussi def l'effort véritablement chaque fois loxo yi di set, waa ak tamit am les comportements de distanciation yi nga xam ne moom lañ wax, nga xam ne kër docteur moo ñu santal ne vraiment buñ koy adopté ñàkkul ne loolu dinañu mën a suturaal si feebar bi. Donc loolu moom loon kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati, di leen sant, di leen gërëm jëf yéen ñëpp. Waa kan déjà bi amee bi mu nekkee rek cas suspect rek, cas suspect rek bi mu ko nekkee rek, oo naan ki nga xam ne moom moo fa ne représenté chef de village, parce que chef de village bi nekk fa. Le maire aussi wax nañ ko, le sous-préfet aussi wax nañ ko, pour que d'ores et déjà rek ñu wax waa Kanxambe kenn bañ a génnati foofu. Bi ñu amee rek ne bi ñu waxee rek ne cas suspect la. Donc ñu wax tamit ki nga xam ne moom la dal na bu mu amati contact ak kenn, waaw, ba nga xam ne résultat yi dina génn. Donc bi résultat yi tamit génnee, d'ores et déjà jël nañ matuwaay yi, waxoon nañ waa Kanxambe ñu bañ a génnati si dëkk bi, mais aussi kenn bañ a ñëwati si dëkk boobu. Donc déjà waa gendarmerie, ils sont sur place, donc quadrillé nañ li nga xam ne moom mooy village bi pour que vraiment ñoom ñu jàppale leen ba kenn bañ a génnati, mais ñu fexe fekk leen foofu aussi lépp loo xam ne war na si ndimbal rek ak si taxawaay rek bu mat sëkk dinañ ko def. Déjà rek ñu ngi xool ñun fa war a dem jàppale dimbali leen. Donc déjà ñu ngi préparer ndimbal yooyu, mais aussi lépp loo xam ne war na si rek daal si ñoom dinañ ko def, incha allahu rabbi.
Ba tey.
Bu amee difficulté am moom mooy ki nga xam ne dafa jot am feebar bi, ñi mu mas a nekkaloon ñëpp, il faut que ñu jéem a fexe ba xam ko. Xam ngeen ne si ki mu dal dafa doon kilifa diine, kilifa koo xam ne daanaka ñu bëgg dañ ñu bëri dañ ko sopp. Donc nit ñi saa yuñ ko gisee rek dañuy saafanteeg moom. Donc ku mel noonu, il est vrai que contact yi mu nar a am dina bëri. Léegi nag dinañ jéem a def sunu kéemtalaay kattan ba identifier ko, identifier ñooñu nga xam ne am na ak ñoom contact depuis lors. Donc luñ si mën a am rek dinañ ko jéem a def, te tamit les services sanitaires seront mobilisés pour li ñu war a def yëpp ñu mën ko def en termes de suivi de ces personnes contacts, et peut-être bu nécessité ñu defar leen ay tests aussi, ñu defar leen ay tests pour xam ndax ñoom aussi amuñu maladie bi, voilà.